Ziar Sénégal, ziar Afrique, ziar monde entier. Mbokk Samagal TV, mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen baal àq, di leen wax ni tey ñu ngi jëm fii ci Gambie. Gambie nag, li ñu fa yóbbu tey mooy association boobu di Sàmm gi Association nekk ci Gambia. Ñoom ñooy def seen foire du 7 au 12 juin. Foire boobu nag, journée officielle bi, cérémonie officielle bi, dañ ko jaglelee ki nga xam ne mooy waa bergerie Ndao et Frères, muy Sidi Ndaw. Sidi Ndaw, ginnaaw waa sàmm gi ba nañuy fii nga xam ne mooy Sénégal, indil ko invitation d'honneur am ak parrainage am, def ñu yabal ñun waa Samagal TV ñu dem xool naka la bis boobu war a demee, ñu def ak ñoom waxtaan pour gars yi xam ni war a xew du 7 au 12 juin fële ca Independence Stadium. Kon nag du ñu def nag loolu, ànd ak yéen rek dem toog ak président bi ak membre yi nga xam ne ñoo nekk foofu. Ñu ngi defee waxtaan bi fële ci Independence Stadium bi nga xam ne fa la foire bi war a amee. Kon nag merci à la bergerie Ndao et Frères, muy Sidi Ndaw mi nga xam ne moom moo yombal jug bi ak déplacement bi nga xam ne ñu ngi ko defee Gambie.
Mbokk Samagal TV, mbokk internet yi, mbokk Gambia, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen baalu ak, di leen baal ak, di leen wax ni ñu ngi fii ci Gambie, fii ci Bakau Independence Stadium. Tey nag li fi taxaw ñëw mooy xew-xew bu am solo bu jëm ci wàllu élevage, muy benn trade fair boo xam ne mi ngi war a am fii ci Bakau ci Independence Stadium ak waa Samagal TV. Tey nag dañuy ñëw ànd ak yi nga xam ne waa Samagi Association, ñu waxtaan ak ñoom ci lan muy foire bi ñu war a def, mu nekk du 7 au 12 juin. Xam naa ñoom dinañ ñu gën a yaatal ndax président bi ak ñenn ci waa association bi ñu ngi nii toog dinañu xaar ñu war a waxtaan ak ñoom ci bis bu am solo boobu nga xam ni waa Sénégal ak waa Gambia ñoo ko ànd war ko def. Mu nekk lu am solo ci élevage Sénégal, nekk lu am solo loo xam ni ci élevage yu laadum, ndax ku ne xam ne ni laadum bi léegi dafa nekk loo xam ni macha Allah lu ñu war a taxaw la, lu ñu war a liggéey la. Kon waa Samagi Association ñi ngi nii toog, ñu ànd ak ñoom. Kilifa gi, asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Siyaar naa leen, grand bi. Yéen a ngi am jàmm baax a baax? Yéen a ngi am jàmm baax a baax? Grand, ça va? Waaw, mbokk Samagal TV, mbokk internet yi, comme ni ñu la ko waxee woon rek, ñu ngi fii ci Bakau ci Independence Stadium, ànd ak waa Samagi Association, ñu toog ak président bi ak yeneen membre ci association bi. Ñu ngi leen nuyu ngir grand président.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Cissé, ñun laa fay di laa nuyu. Di nuyu waa Samagal TV. Di nuyu waa Samagal Association, di nuyu ahlu livestock, ñu koy ooyee élevage ci français, fii si réewu Gambia. Di nuyu suñ mbokki sénégalais yi nekk si secteur élevage bi yëpp, ñu leen naa nuyu, di leen naa ziar. Ñoo ngi fii si Gambie, si béréb bu ñuy wax Independence Stadium di Bakau, fi nga xam ne fa lañ war a defee foire bi. Maa fi ànd ak suma ay naataango di doom si association bi. Ku ñëw Pa Modou Sarr moo toog sama ndeyjoor nii. Tofale ko di Babacar Dieng di secrétaire général bi. Nga am fa jeune bi nga xam ne moo jiite wàllu jeunes yi, ñu ko wax Salif Koudiaby. Nga am fa ku ñoo wax Youssoufa Pane, gën koo xamee si Bamba Dumas, moo jiite mbiri wàllu organisé yeeg yëpp. Muy social committee bi, moom moo ko jiite. Keneen a ngi ne la di ñëw, ku ñëw Ibou Seck, moom tam mi ngi si social committee bi, ñu amee mbiri organisé yi. Ñun ñii ñoo fi nekk toog di waxtaan ak Samagal TV, jottali xibaar bi nga xam ne luñ dëgmal mu nekk suñ kanam, muy foire bu ñu war a def la 7 ba la 12 juillet, anglais yi ne ko on the 7 ba on the 12 of June, incha Allah rabbi.
Incha Allah. Tey Samagi Association kañ la taxaw?
Waaw, Samagi Association mi ngi taxaw year 2017 si kàllaama anglais. November, on the 2017 November lañ ko taxawal. Kàllaama français ñu koy wax 2017 novembre si lañ ko taxawal. Mu nekkoon li nga xam ne mbooloo mu néew, neuf personnes, juróom-ñeenti nit, muy nine nit, nine members ñoo ko commencé woon. Waaye Yàlla def si barke, yaatal ko lool, mu nekk li nga xam ne lu barkeel la, lu njëriñ la, wan nit ñi ana lan mooy njëriñ yar yaram jur ak ban njëriñ moo nekk si gannaaw, naka lañ ko war a defee, wan leen yoon ba yëpp. Ba tey Yàlla dimbale ñu, ñu ngi suñ 4 at, muy suñ 4 ans, fourth year bi si lañ nekk nii. Tey nag ñu def suñ première édition, muy suñ first time pour ñu def trade fair, li nga xam ne moom la ñu français de première édition, muy foire bu ñu war a def fii si Independence Stadium Bakau.
Ok, tey mu nekk première édition bi, naka ngeen ko bëgg a defee? Ndax xam na ni foire bon métti na, te yéen a ngi doog a jug ci laadum bi, amagu fi noonu doole. Lan mooy seen ambition? Lan ngeen bëgg a def?
Waaw, léegi tey naka lañ ko bëgg a defee mooy mën naa ne si góom-góom ak si pas-pas rek lañ ko teg. Bi ko dama naan su fekkoon ne mun-mun la rek, nit ki sa dara du sotti. Waaye mbir mu nekk rek da ngay am gum-gum bi, am pas-pas bi. Su ko defee def ko. Tey sàmm gi bëri na ay pàcc yi nga xam ne moom fi côté laadum bi, secteur bi nga xam ne la pour gën a wane race améliorée de laadum bi. Anglais yi ne ko laadum breed bi da should be adjusted, mooy dañ war di yokk dayo bi. Mu bokk si leneen lu ñuy xeex, muy wàllu tubasi. Nga xam ne tey ku ne xar ne tubasi. Sàmm gi association loolu bokk na si li nga xam ne seen bëgg-bëgg la, seen gis-gis. Naka la ñuy dem ba xeexee mbiri ndawal fii si réew mi, ba nga xam ne mun doon lu yomb am, doon tamit lu sell la.
Li nga xam ne nit ñi mun nañ see jot. Yii yëpp nekk na jubluwaay association bi. Ba si wàllu laitière muy meew, ñu ko ooyee dairy farms yi. Yooyu yëpp bokk na suñ idée yi nga xam ne bëgg nañ koo sottil. Si façon jéego yi lay nekk di dox, seet naka lañ koy mën a defee. Moo tax ñu ne nañ oote, suñ ootee doomi réew mi, su ko defee ñu mën a gis seen ay doom, seen ay jarbaat, lan lañ nekk di liggéey, lan la. Am na tey race yu bëri, yenn façon breed yi nga xam ne mu ngi si réew mi te nit ñi xamul ne mu ngi fi. So su boobaa nag suñ ootee lu mel ni foire di trade fair si anglais, nit ñi gis ko, dinañ xam ne kon lii mu ngi si. Am na ñu amee seen alal bu bëri prêt dépasse, waaye xamul fan lañ koy dépasse. Te lii doon na li nga xam ne foog borom doole yi dugga si, foog état tam gistuñu. Te état pour nga wan ko lu fees bëtam mooy weddi gis bokku si. So weddi gis bokku si nag, mun ko mën a oote nu gën a gaaw mooy nga oote foire lii di trade fair.
Trade fair. Kon daal li ma mën a dégg mooy laadum moo ci gën a fës, waaye ci biir loolu am na leneen lu dul laadum loolu bëgg a wane.
Waaw, laadum moo si gën a fës, comme ni ko sama grand di waxee, président Abou Kane, di wax ne soo seetee ñun muy Sénégal muy Gambie, tey lii di wàllu ndawal, lii di wàllu tëbasi, ba léegi dafa doon suñ jafe-jafe. Te ñun sàmmkat yi tey loolu mënuñ koo bàyyi gannaaw. Bi ko ñun ay jullit leen. Te tey suñ nee jullit ne tëbasi doon na li nga xam ne lu Yàlla teg suñ kaw la. Kon loolu képp kuy liggéey si secteur élevage muy livestock, loo war a bàyyi sa xel la, loo war a sóoraale la. Waaye tey laadum bi doon na li nga xam ne mun naa yombal liggéey bi, mun na koo gën a gaawal. Ñun gis neen xari asawaat bi nga xam ne yàggu de 2 semaines ci gannaaw, dugal nañ ko sama kër, xar bi am na 12 mois, 12 weer. Ñu dugal ko mu tolloo laadum yi nga xam ne 4 mois lañ am, muy 4 weer, 4 months. Kon loolu daf ñuy wan ne lii tey nit mun na ko utiliser si wàllu ndawal mu doon lu gaaw. Soo seetee tubaab bi am na race yi nga xam ne yenn façon breed yi nga xam ne dañ ko liggéey 6 mois rek mu jox leen 40 kilos, muy 40 kilos. Nga mun a am sa ndawal bu doy. Te loolu tey laadum bi bunta bu si gaaw la pour mun koo def. Mun nga koo boole yeneen race yi, wala mun ngaa jël third catégorie bi nga xam ne troisième catégorie bi nga xam ne moo nekk si laadum, yooyu yëpp mun nañ ko liggéey.
Macha Allah.
Waaw, moo tax tey laadum lu mu mun a liggéey bëri na. Dama naan laadum dayoom si man suma gis-gis passé na concours sax ak macération. Laadum mun naa asi lu bëri bëri ba si wàllu laitière, meew sax, gëm naa ne laadum war na ko mën a War naa mën a fatta boor boobu.
Incha Allah. War na mën a nekk. Tey kan ngay jox benn kàddu après ñu ñëw ci waat?
Waaw, léegi Pa Modou ngi sama ndeyjoor, naa ko jox, suñ paree rek ñu toppalante ko, incha Allahu rabbi, waaw.
Waaw. Nga présenté wu rek, wax ñu yow lan nga ci association bi.
Waaw, ñu ngi lay fay Cissé, di la nuyu, di la masawu si sa déplacement bi, di la jaajëfal si ite bi nga am ñëw am fekke ñu fii nii si am makaan bu ñoo am defee trade fair bi, foire bi. Waaw, man Pa Modou Sarr laa tudd. Mun naa wax ne daal ci gàttal doom laa si association bi. Presque mun naa wax ne association bi moo tax may am élevé. Waaw, c'est que ñun bu ñuy daanaka mbiri Tabaski moo ñu boole woon ak xar.
Ak xar, ok.
Chaque comme Tabaski campagne bu jotee, dem jëndi xar ñëw yafal jaay. Waaye dem nañ ba léegi, sant Yàlla, ñu ngi juddule di waaj pour am événement Tabaski gi.
Nga fa laa jëndee xar fii Gambie wala?
Non, Sénégal laa daan jëndee, waaw, Sénégal. Waaye am na yoon yoo xam ne tamit nañu am Farafeñe, waaw.
Ok, Farafeñe am fa,
waaw. Ok. Waaye ëppa doole bi si luuma Sénégal lañ daan gën di jëndee daal, you know, yeah.
Mais léegi yaa ngi dugg ci laadum bi, yaa ngi ciy yëngu.
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi see gis suñ bopp, sant Yàlla. Ñu ngi croiser comme laadum bi ak locaux yi tamit. Ñu ngi see gis, waaw, ñu ngi see gis am résultat yoo xam ne alhamdulilah kawe na suñ jot si diir yu gàtt tamit.
Ok, parce que boo xoolee yéen ñi nga xam ne da ngeen def tabaski, laadum njëriñ bi muy ëpp ci seen côté mooy croisement bi.
Waaw.
Waaw, croisement bi yéen daf leen di jëriñ quoi.
Daf ñuy jëriñ.
Parce que loolu tamit lu am solo la. Parce que boo ko bëggee def luxe rek day métti.
Yeah, definitely.
Boo croisé xar bi à 8 mois mu mat, day am solo quoi.
Comme président nu mu ko waxee rek, ñun comme sàmm gi si phase boobu moo nekk mooy suñ number one priority. Comprendre nga, pour yëfi autosuffisance en mouton, ah.
Ok, waaw.
Waaw, si loolu suñ main priority. Gaa ñu ngi yëngatu si laadum bi bu baax a baax.
Ok.
Ko xam nga laadum moom, wax dëgg ne Yàlla, man dama dee wax ne Yàllaa ñu ko indil rek. Si mbaaxam.
Macha Allah.
Suñ côté bi nii si Afrique, am, you know, Sénégal, Gambia, you know. Waaw, waaye lu ama am solo la daal. Ñun Gambie gaa yàgguñ ci, waaye si mbaaxi sénégalais yi, suñ mbokki sénégalais yi daal, ñu ngi cee gis am njëriñ daal.
Macha Allah. Mais maa fi ndawal cheru fi?
Waaw, comme Sénégal.
Comme Sénégal rek.
Comme Sénégal rek.
Waaw, même dégg naa xont bi tam comme Sénégal rek.
Comme Sénégal.
Parce que laajte naa léegi ñu ne ma saaku ngooñ bi mi ngi fi ba presque 5000 francs.
Yeah, waaw, boor yooyu la.
Saaku super laadum bi dem na xaw ma ñaata.
Même chose, même chose, comme Sénégal.
waaw, mais Waaw, mais ba pare dégg naa dafay xaw a manqué.
Waaw, loolu because xam nga am comme mbiru xont bi moom lu bari Sénégal lay jógee.
Waaw.
Di dugg si Gambie. C'est que su problème amee Sénégal rek, Day Reflect fii nii, you know.
day am fii. répercuté Gambie, dëgg la. Macha Allah, dëgg la. Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi la ziar Cissé. Di Di la jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci ñëw bi. Ni di la masawu coono, ndax xam ne guddi gi nga daw ngir ñëw rek mun a motal mission bi. Waaw, di wax ne comme ni ko président Aliou Lo waxee ak Pa Modou, jubluwaay bi mooy fii ak 4 at ci gannaaw lañ sosu, doon mbootaay boo xam ne yaakaar nañ ne war nañoo mun a seet ay yarkat yi ne ci biir réew mi pour fexe ni nga xam ne mun nañ leen a dajale, organiser leen ba nga xam ne dinañ mun a commercialiser li nga xam ne mooy yaram jur. Te comme ni ko kii fisale, bari na tey ñu ngi nangoo jënd ay xaru jigéen di yar, Yàlla ak Samagi Association. Ndax Gambia ku leen xam-xam ne xar bu góor mooy suñ nattu kuy. Mun ngaa dem gis ku teg 10 kuy, du am benn bu jigéen. Ndax liñ bëgg rek mooy yafal jaay. Ñun buñ commencé association, ñu ne suñ mission bokk na si ñu fexe Gambien yi gëm jënd xar yu jigéen, yar, juddule.
Di produit.
Ndax boo bëggee mun sa boppa ci gàtt, faaw ngay juddule. Fekk yaa ngi jënd rek ci loxo keneen nga nekk. Loolu moo bokk mooy suñ first mission bi, mooy Gambien si am ay xar yu jigéen di juddule, ndax mu ñu mun a populate li nga xam ne mooy gàtta gi. Si loolu dem na nag ba loolu moo ñu dem ba dugal ñu ci laadum bi. Ndax comme niñ ko waxee, mbir boo ci nekkee, foog nga xool tam li nga xam ne benn moment ba moo laa yóbbu kanam. Ndax si biir si liggéey bi dem nañ ba gis ne, comme ni ko koy waxee, ci jamono tey ci àdduna, xar bu mel ne laadum amut ci dayoo, ci gaaw a màgga ak lépp. Donc te comme mu ñun jege nañu suñ doomi ndey yi di Sénégal, ñu ngi ko amee, ñu ne jaadu na pour Gambien si tamit fexe dugga ci laadum yi. Am na ñu ci nekk nag purely pour mix, pour looks bi, taaral be, amour be, waaye si biir loolu tam ñu ngi koy mooñaale fexe ni ñoo liggéey li nga xam ne mooy croisement, cross breed bi nga xam ne dinañ war a mun a liggéey ci wàllum Tabaski bu baax a baax a baax. Te loolu bokk na mission boo xam ne ak lu munte xew duñ ko génne ci mission gi Samagi. Foire bi nag li ci ëpp dafa nekk foire laadum, waaye li tax tam ñu bugg a fesal foire laadum bi mooy gis nañ ne bari na ñaar koo waxal mu naa la waa xar yi na xanaa amul Gambia. Soo leen wonee sa gétta, sa ay photo, ay vidéo, ñu ne déedéet, ñoom xamuñ ne li muy am Gambia. Léegi bu ñu defee foire, dajale ay doomi Gambia, am ay gan yu jógee Sénégal, Mali, Mauritanie, ñu ñëw, dina tax ñaar ñi nga xam ne Yàlla dogal na mun nañ seen boppa, mun nañoo investir. Dinañ gis ne lii, li ñu war a mun a jàppale la, mu fës, mu taxaw. Nguur bi tam, comme ni ko président Aliou waxee, dinañ xam ne ñun ñu ngi doon focus ci ne suñ citizen yeeg yéen, waaye gis nañ leneen loo xam ne est-ce que gënut a gaaw ci liñ nekkoon. Ndax am na projet yoo xam ne mu ngay daw si Gambia bi, ñu ko wax Small Ruminant Project. Li ko tax a jóg mooy nu ñoo dooleel ba jur gi ndaw gi bari si réew mi. Waaye est-ce que ñu ngi ko focus, ñu ngi ko dugal ci li nga xam ne muy gën a gaawal liggéey bi? Ndax tey ko wax rek ñu ne la time is money ci angale, mooy waxtu alal la. Mooy foo toog time liñ toog ni waxtu bi ñu fay def rek alal la. Mooy mënoon nga ko def ci leneen mu jural la leneen. Kon tey ki nga xam ne moom mu ngi def, mu ngi càmm, baax na tamit mu mun a wàññi waxtu bi moo téye xar pour xar mun koo njëriñ. Te loolu ñu gis ne laadum bi Moom mooy li nga xam ne moo koy gën a def si jamono.
da koy def. Ok, macha Allah. Kon yow, organisation bi tey noonu la ko bëgg a defee déjà, est-ce que fii ci stade bi gars yi ak am na accès, gars yi xam nañ ko, information bi ngi daw fii pour gars yi xam ko, waa Gambie?
Waaw, soo gisee ñu choose stadium bi, because ko ne stadium benn la Gambia. So jarul tegtal. Ko ne Bakau, soo nekk stadium rek ñëpp xam nañ fu mu nekk.
Bakau la nekk.
Waaw, yombalal nañu ko wax dëgg Yàlla, ndax ñi fi dee def foire yi, li lu uteeg foire yi jur gi. Bu ñu waxee ñooñu liñ leen dee laaj, ñun daanaka laajuñu moitié bi sax. 50% bi. Te yombalal nañu ko ba pare sax jot ci yeneen bagages yi, te ubbil nañu fii ba fële, foo leen ci bëgg a utiliser, mun ngeen ko utiliser. Emew la woon ñu benn place. Donc loolu avantage la, mun nañoo def 10 box, mun nañoo def 500 box. Léegi ñun ñoo xam liñ antal rek, jox nañu espace bu doy. Te dinañ jàppalante ak ñun ci wàllu courant bi ak yeneen, di ci jaajëfal ki nga xam ne moom la ñu boole, ñu ko wax Cheikh Ndiaye. Jàpp na torop ci liggéey bi moom tamit, wax dëgg Yàlla. Tey rek ñu ngi doon wax, mu ne ma ne ma woon ne li mbiri Gambia la.
Ñoom tam gis nañ ne mbiru réew mi la, te ñu ngi dox tànk yoo xam ne bu ci Yàlla defee barke, amaana fii ba lañ koy defaat, Gambien yi dañ gën a gis jëm kanam yi yaram jur ci réew mi, incha Allah.
Jërëjëf. Tey mbokk Samagal, gis nga ñu ñëw ci kilifa gi rek, mooy mu présenté wu.
Waaw, asalaamaaleykum. Sëñ bi Cissé, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Di nuyu waa Samagal. Man la Youssoufa Bamba, ñoo gën maa xamee su Bamba du Maas. Amee wàllum organising bi pour foire bi. Waaw, ak suma ay naataango. Di leen jaajëfal, di rafetlu ñëw bi ngeen fi ñëw cover si émission bi. Waaw, foire bi nag lu gën a tax ñu
Waaw.
Bugg koo def mooy comme lu suma ay naataango wax rek. Am na ñu bari tey ñu ngi su réew mi tey, soo leen wanee yenn façon xarit dañ lay wax ne, comme man sax suma ay xarit, su ma leen waxee ne dama de xar dafaa jar nangam sax, Dañ ma de wax ne da ngaa yàq xaalis wala kan mooy def xar si loolu.
duñ ko gëm.
Xam nga, ma ne leen bugga bugga la ak xañ ne yéen xamu leen ko, waaye su ngeen ko xamee di ngeen def lu ëpp sax lu man lu ma def si xar.
Dëgg la.
Waaw, te ñun tamit comme affaire Tabaski dañ si daan yëng, dañ si dee yëngatu. Campagne Tabaski di yar ay kuy, man ko kuy rek laa gëmoon nag, yar ay kuy rek.
Ah, kuy nga gëmoon rek, muy nga jaay.
Waaw, Yàlla président Aliou ak mbaaxam ñu boole ma ak moom, mu waxtaan ak man, wan ma ne yoon bi lii ak lii ak lii la. Soo ma dugg si xari ordinaire yi. Ba Yàlla dimbale ma, ma commencé di yar ay laadum. Waaye wax dëgg nag maa ngi see gis suma bopp, ah.
Gis ngeen daal am na différence.
Waaw, am na results, am na résultat.
Am na résultat bu baax a baax.
Parce que am na, parce que tey soo seetee ne xar booy yar 2 at doo ko mun a Laadum bi su nekkee da nga cross breed rek, da nga booree laadum ak xari ordinaire 6 mois comme 6 months, war nga ko mun a Soo kon man gis naa si yokkute bu baax a baax.
Doo ko mën a, waaw. War nga ko mën a jëriñoo. Macha Allah.
Te suma ay nit tam dama ne maa ngi leen a ñaax bu baax pour ñu dugg su affaire yi xar.
Macha Allah.
Waaw, waaye ñu bari na ñeme ñanguñ, waaye dama gis ne foire bi tey suñ ko tëggee, ñu bari suñ ñëwee gis race yu nekk si biir dëkk bi, dinañ gëm ne lii ku si def sa xaalis war see mun a génn.
Macha Allah.
Waaw, waaye nag ñu ngi def le tout ñun tamit pour foire bi mun a antu.
Incha Allah.
Waaw, ñun lépp loo xam ne suñ xalaat ak suñ mun-mun ak suñ kattan, lépp ñu ngi ko def pour foire bi mun a antu, parce que dafa tax ñoo xam ne ñu bari ñu ngi su réew mi amee xaalis, tax mënuñoo invest, te affaire yi xar yi laadum yi nii, mun nga see invest, mun nga see jëriñoo lu So loolu gën naa tax tam ñu bugg a def foire bi nii, waaye te ñu ngi ñaan Yàlla tam yéen suñ mbokki sénégalais yi, parce que dañ lay wax ne ku la jiitu su néeg bu lëndëm moo laa wax nooy toogee.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, dëgg la.
Te gis nañ seen taxawaay si suñ émission bi nii, parce que depuis buñ leen ko yëgalee daal, toogu leen, yéen a ngi def seen expérience ak seen everything pour affaire yi mun a antu.
Macha Allah. Macha Allah, dëgg la, jërëjëf. Non, benn la, Sénégal ak Gambie benn la.
Waa, di jaajëfal waa Sénégal ak ahlul élevage.
Incha Allah.
Gambie ak bu Sénégal yëpp.
Yow organisation nga yor. Tey nan la ko bëgg a organiser? Da ngeen dem ci wàllum bâche. Fii na fii lan mooy seen méthode?
Waaw.
Ko bëgg a bâché, da ngeen am ay chapiteaux wala nan la ko bëgg a def?
Ay chapiteaux.
Ok.
Dañ fi bëgg a teg ay chapiteaux yu mag. Indi nañ fi koo xam ne expert la.
Expert la.
Foire.
Macha Allah.
Mu ñëw saytu place bi. Ba pare moom tamit pare na pour jàppale ñu, ku si mel ni Modou Mbow bu Mbuur.
Ok.
Waaw, moom ñëw na fi, expert la, xam na foire bu baax.
Ok, très bien. Modou Mbow, waaw, Modou Mbow.
Suñ grand Pape Diakhaté tam.
Ah oui, ah kon yéen moom am ngeen expert, macha Allah.
Nañ ñoom Pour war ñoo mun naka la ñoo détaché box yi ak yooyu noonu.
pour ñëw jàppale leen. Ok, très bien.
Waaw, bëgg nañoo am daal ay box yu takku te bëgg nañoo def xar, ganaar ak yeneen rab daal, buñ daal foire bi am su xar rek.
Ok.
Waaw, bëgg nañoo indi yeneen prix yoo xam ne daal mu ngi su biir dëkk bi, ku am sax xaj sax mun ngaa
Mën ngeen exposé, waaw. Même ñi fi yor xaj mën nañ leen invité.
Soo ko amee mun ngaa
Mën nañ ñëw invité ñu def spectacle, parce que xam nga foire dafa nekkaal loo xam ne Voilà.
moom xam nga. Waaw, parce que bépp yar daal, bépp jur bu ñoo yar daal.
Ok.
Waaw, pare nañ pour exposer ko pour nit ñi gis.
Day am concours.
Waaw, dina am concours.
Ban jury ngeen jël?
Waaw, jury Sénégal la ñu Suñ kilifa Abou Kane.
Ok, Abou Aram. Merci, très bien.
Waxtaan nañ si ak moom.
Ok.
Waaw, dina am ñoo xam ne tamit dina leen boole ñoom.
Ñu ñëw liggéey.
Ñoom tamit liggéey si pour mun a gën a am expérience.
Waa Gambie ñu bokk fii. Très bien, macha Allah.
Ñu mun a doxal suñ
Waaw, loolu lu am solo la, loolu lu am solo la. Merci grand, kontaan nañ trop, merci. Waaw, ñu ngi ci ba léegi, grand bi yow présenté wul.
Salaamaaleykum Cissé. Maa lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di la jox sa wàccuwaay. Yoo xam ne Ibou Seck la, membre si Sàmm gi association. Di rafetlu seen teewaay fii si suñ trade fair bu ñu jubli si nii. Di la wax bisimilahi rahmaani rahim.
Yow lan nga ci association bi?
Man membre laa fi.
Membre nga fi, waaw.
Si association bi. Ba pare membre laa si ñuy organise.
Ok, ci organisation bi.
Trade fair bi, waaw.
Ok, noo gisee liggéey bi? Métti na wala noo gisee yow déjà?
Liggéey bi wax dëgg Yàlla Métti na, méttiwul man suma côté. Parce que doomu aadama si li nga nekk di yëngatu rek si ngay gis sa bopp. Te soo ko toppee gis si njëriñ. Donc lu may ñaax nit ñi daal mooy ne comme ñu dugg si élevage, méttiwul, teg si gëm sa bopp la.
Ok.
Nit ki moom li nga dugg nga gëm sa bopp rek, yàgg-yàgg njëriñ dina la si fekk.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah. Kon yow, yeneen éleveurs yi nga xam ne ñu ngi fii nekk ay membres ak yeneen éleveurs yi nekk ci biir Gambie yoo xam ne bokkuñu ci yéen, est-ce que ñoom s'ils sont invités, yéen a leen di xaar wala lan ngeen dox seen diggante ak ñooñu?
Waaw, di rafetlu sa laajte boobu Cissé, di wax ne ñun amaluñ benn frontière.
Ok.
Si ñoo xam ne ñi ngay def élevage si biir dëkk bi fii. Ñëpp leen jël ñu def leen benn. Mën naa wax sax ñun suñu association bi, koo xam ne ni bokkul si association bi, moom la ñuy jël ñu jox ko number one priority, moom la ñuy jiital.
Ok.
Waaw, moom la ñuy njëkk a dalal.
Ah, am na ñeneen ñoo xam ne bokkuñu ci association bi, am na jënd nañ ay box.
Jël nañ ay box.
Très bien.
Waaw, te mën naa wax ne ba jël nañ box yu bëri sax, yu takku sax.
Très bien, très bien.
Te Ñëpp ñu ñëw si jàmm rek, ñu def ko foire bu mucc ayib.
Loolu mooy doxal élevage quoi. Macha Allah.
Waaw, niveau bi mu high high ba nga xam ne nii Gambien boo xam ne nii mu ngi doon dégg affaire laadum rek dina kontaan su foire bi jeexee mu contacter ñoo xam ne ni ñoo exposé woon mu dugg si laadum bi.
Macha Allah. Waaw, kilifa gi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum Cissé, maa lay nuyu.
Tur bi nan la?
Maa ngi tudd Salifou Kujabi. Doon membre si Samba Association. Ma yore mbootaay ndaw yi. Waaw, maa taxawee si ndaw yi.
Ok, yaa tax si ndaw yi.
Waaw.
Macha Allah. Kon yow lan mooy sa, yow lan mooy sa, lan nga bëgg a def yow, lan la sas?
Waaw, man day ma sas kon si wàllum ndaw yi.
Waaw.
Kon gën a tàggat ndaw yi. Fekki leen, xamal leen ne lii mooy njëriñi élevage. Lii mooy njëriñ lu si nekk. Man moom ku ma xam ne yàgg naa yëngatu si wàllum jur.
Ok.
Waaw.
Kon daal, mais est-ce que pour comme motiver leen ñu xam ni liggéey la daal?
Waaw, waaw.
Ok, yow ba nga ci déggee nekkee léegi ñaata at la?
Waaw, man dama siy juddu.
Da nga cee judd?
Dama siy juddu, fekk suma maam di yar, suma papa di yar.
Ok.
Ñun kër bi ñu dëkkoon sax dafa amoon ay gétti nag.
Ok.
Waaw.
Mais laadum bi kañ nga ci nekk?
Laadum bi moom presque man maa si famille bi maa si nekk di si yëngatu.
Di si yëngatu.
Waaw.
Ok. Mais booba yow ak yaa nga laa bëgg xam ba xam liggéey nga ci sang yu bari wala?
Non, presque yoranguma ay sang yi laadum nag, waaye man moom maa ngi si mbaalum élevage. Man élevage moo ma yor.
Da nga nekk di def fii, di laal fii, di laal fee.
Di laal fee. Man maa ngi si pitax yi, maa ngi si xar yi.
Très bien.
Maa ngi si kanaara yi.
Kon yow yarkan nga daal.
Man moom éleveur la.
Éleveur nga.
Éleveur la.
Très bien.
Waaw.
Voilà, yow moom loolu lu am solo la.
Waaw.
Kon lan ngay wax rek, message bi ngay jox jeunes yi fii?
Waaw, message ma am pour joxe fii mooy daal élevage moo yore réew. Élevage moo yore réew. Réew pays dem yëpp élevage moo la yore. Te si lu gàttal, si lu bañ a yàgga, demoon naa lu mel ni Guinée, demoon lu mel ni Côte d'Ivoire ba Ghana. Te si lu diggante bu ndaw am na, dem naa si ay yenn éleveurs yu ndaw bu Ghana bu ma demee, am naa taxu koo bëri, waaye lu ma jot a laajte si yëfi élevage rek, xamal ne ma ñoom élevage tey tollu nañ fu nga xam ne même ganaar jógee waatul sur biti, nen yëpp foofu la.
Yëpp foofu la.
Yëpp foofu noonu la. Ñu wax ne kon ñu laa wane kon élevage dafa amee réew. Tey ñoom dem na ba ñu si gis seen bopp, te dem na ba tey ñoom laadum bi ñu siy dugg. Man ndig man xar moo taxoon ma dem fa.
Ok.
Ay xar laa yóbbuwoon ba Ghana. Te gis naa ne xar yi ku leen gis rek daf leen day yéem. Xar yi dafa mel ni kon tey célébrité laa yóbbu woon. Réew yu ma jaar yi dañuy taxaw di photo xar yi wala azim.
Macha Allah.
Ak ajuma bi ñu toll nii.
Dëgg la.
Kon day wane ne laadum am na barke bu si nekk. Élevage yëpp ngëneel la.
Macha Allah.
Kon jur bi ñu leen ko war a am, gën koo dooleel. Ba pare di ñaan kon ñoo xam ne am nañ doole, ñu mel ni ay usines yi ñu ko waxee compagnie, mboolem ñu ko xam ne am nga doole, moyen bi, nga ñëw jàppa si, nga seet si bu côté boo mën a jàppale. Waaw, ndig lii dafa isi, dafay yombal liggéey.
Dëgg la.
Tey comme mel ni suñ président kii Babacar Dieng. Am na ku mu jël teg ko këram, président Aliou Lo, Youssou Bamba, keneen ak keneen. Tey mu dem si lu bëree bëri, ñëpp njëriñ la.
Ok.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañ.
Waaw, ñu ngi kontaan trop si yow, Cheikh Cissé.
Merci.
Ñu ngi bu baax a baax.
Waaw, mbokk Samagal, gis ngeen tour de table boobu ñu def, mu nekk lu am solo. Ku nekk dégg nañ ci yow loo xam ne tey loo jàngee lu motivation mooy gëm-gëm ak am loo xam ni yaakaar nga ko ci réew te mën nga ko ci def. Kon lii buñ ko déggee rek, ça veut dire que état gambien bi tamit war na jug jàppale éleveurs yi, may leen doole pour ñu gën a mën a dem ci kanam, parce que élevage tamit facteur de développement la. Parce que loo xam ni saa yoo xëyee yaa ngi koy soxla, mu jëm ci wàllum ndawal wala meew wala loo xam ne chaque jour doomu aadama koy soxla, loolu kenn mënul dem bàyyi ko. Président, tey lan mooy foire bi tey, nan ngeen ko dara jaale, ñan ñooy parrain yi?
Waaw Cissé, loolu dañuy kontaan pour tontu si.
Kuñ ko tuddee, ku nekk si bopp bi mooy ku ñëw Sir Dawda Kairaba Jawara, mooy first president of the Republic of the Gambia, premier président bu réewi Gambia, 1965 muy 1965. Nekkoon koo xam ne ancien vétérinaire la woon, te ku ne càmmkat ne vétérinaire. Kon gannaaw Yàlla def na génn na àdduna 2 at si gannaaw, di ko ñaanal suuf sedd si kawam. Ñu ne nañ ko delloo njukkal, tuddee ko ko. Bu mu fi génnee, bu mu bàyyee nguur gi léegi mun na 28 at, 28 years di 28 ans. Waaw, nekkoon vétérinaire.
Macha Allah.
Te jeunes yu bëri xamuñ ko. Kon kooku pour ñëw wan jeunes yi, lii occasion la bi nga xam ne war nañ see mën a wane moom lan la defoon si réewi Gambia. Demoon na ba bind na book, te réew mu mel ni Angleterre nekk pays bu mag, ba nangul ko bëggaam si wàllu vétérinaire. Te jamonoom si Gambie, élevage dafay amoon doole, yar jur, livestock bi dafay amoon doole lool. Den naan jël ay avion, ay vol, muy cargo plane, dafay eb ay jur, suñ race bu gàtta bi, di ko yóbbu réew mu mel ni Côte d'Ivoire, réew mu mel ni Nigeria. Te loolu yëpp si jamonoom la woon. Te yarkat yi nga xam ne ñoo doon yëngatu, kenn naa ngi suñ biir, koo xam ne mag la si ñun, kilifa la si ñun, daf ñu daan nettali ne lu dem si 100 xar, nguuri Jawara dañ leen ko daan jox ñu yar ko. Ñoo lay jox dunda bi, ñoo lay jox vétérinaire bi koy faj. Te suñ ñëwaan di koo jaay, béréb buñ ko daan jaayee, añ, reer, ndékki sa état moo leen koo jox. Kon kooku ku dooleeloon yarkati jur la. Moo tax ñu ne tey nañ ko delloo njukkal, moom lañ jël teg ko si bopp bi. Wax dëgg Yàlla, jaarale ko si fameem, ñu kontaan si lool. Tuddee buñ ko ko tuddee, waa réew mi tamit moom defoon nañ ko muy papay réew mi. Bi ko Yaya Jammeh dele coup d'état woon na ko sax, waaye asiwaat na ko, nangu ne papam la, def ko papay réew mi.
Macha Allah.
Président Barrow tam ñëw taxaw foofu, on a diggaat fa ba nu Yàlla defee mu génn àdduna. Kon tey ñu delloo ko njukkal, moo tax moom leen def si bopp bi, tuddee ko ko muy Sir Dawda Kairaba Jawara.
Macha Allah.
Kuñ si tofale mooy chief guest of honor bi, di invité d'honneur bi, muy président Adama Barrow. Kuy yëngatu si réew, ki nga xam ne moo la jiite si looy def muy nekk développement réew, te moom lu tax ñu teg ko si bopp bi mooy réew mi mën a développé. Te lii nekk bunta bi nga xam ne fu mën a développé réew la. Moo tax ñu ne kon nañ ko jël teg ko fa. Moom tamit wax dëgg Yàlla lu ñu war def nañ ko, yóbbu nañ leetar ba si palais bi pour mu jot xibaar bi. Amaana xëy na Yàlla mun nañoo may sax mu ñëw fekkee bés bi.
Incha Allah.
Incha Allah, ñu ngi ñaan loolu. Moo tax moom lañ ko def muy invité d'honneur bi, nekk chief guest of honor bi. Kuñ si tofale muy ku ñëw Ajaratu Kiné Babou Diop. Nekk tante si ñun, nekk jigéen bi nga xam ne yarkat la. Te moo fi njëkk a dugal xari laadum si luñ for si wey béy ne moom moo ko fi njëkk a dugal. Kon kooku ëpp na 15 at si gannaaw. Kon delloo ko njukkal dafa baax, ba pare tam wan nit ñi ne leen liggéey bi du wut góor rek a ko mun, ona jigéen mun na ko.
Macha Allah.
Tey gis neen ku mel ni Ajaratu Fatmata Dumbuya, ki nga xam ne moo juddule Cheikh Diop. Kon mun naa ne moom tam mooy Fatmata Dumbuya bu Gambie.
Dëgg la.
Waaw, moo tax ñu ne kon nañ ko delloo njukkal, tuddee ko ko, nekk suñu yaay ju baax. Ñu tofale si ku ñëw Moustapha Ndiaye, nekk koo xam ne entrepreneur la, di yëngatu si lu bëree bëri. Ba pare nekk koo xam ne jaar-jaaram fu suufi la woon. Nekk sample échantillon bi nga xam ne ndaw yi mun nañ see jàngee, royuwaay la. Moo tax ñu jël moom tam teg ko fa, su ko defee ndaw yi mun see jàng fu mu commencé ba àgg fii, am gëm-gëm ne nit mun ngaa dooree si lu suufe, waaye war ngaa mën a àgg fu kowe foo xam ne kenn foogu na ne di nga fa àgg.
Macha Allah.
Si lañ si jël tofale si koo xam ne suñ grand, suñ mbokk, suñ xarit, suñ lépp, nga xam ne tey seen yoon moom moo ko facilité.
Waaw.
Lépp lu war si dépense bi moo ko def. Muy Sidi Ndaw, di borom Bergerie Ndaw et Frères. Nekk koo xam ne wax dëgg Yàlla am nañ sant ngirmande bi nga xam ne si turi Samaga Essence, si turi Gambie, li nga xam ne am na fu mu dooree waaye amut fu mu yem. Tey soo xoolee ngeen jógee ba Sénégal ñëw ba fii, lépp luy seen dépense moom moo ko def. Kon kooku dañ koy sant lool. Dem fa mu teeru ñu, teral ñu, dalal ñu, ibil ñu ay buntaam, oo ay mbokkam, oo ay xaritam ñëpp, wan leen ne tuddee buñ ko tuddee daf ko yëg te daf koo neex te daf koo fonk lool. Kon kooku mooy Sidi Ndaw, moom lañ jagleel journée officielle cérémonie bi. Ñëpp xam ne ne foire lu si gën a fort mooy officiel cérémonie. Ñu xool ne ku mel ni Sidi Ndaw amul dara luñ ko fayee, lii rek lañ ko mën a jox.
Macha Allah.
Moo tax ñu cëralee ko ko. Suñ fa paree nag ñu dem si catégorie yi, wàllu concours bi. Bi ko foire bi dafay am concours, te concours bi juróom benn catégorie la. Catégorie yi dañ ko commencé si côté mâle yi. Mâle catégorie gi ñu ngi ko tuddee président Abou Kane. Ku ne élevage si laadum ne président Abou Kane. Ku ne Gambie ne Abou Kane. Tey da ngaa xool ne lu tax laadumi Gambie dem dem bu am doole bi, président Abou Kane la. Year 2020 January Sal Adam muy 2020, bu mu invité Gambie, invitation boobu dafa am lu mu yokk Gambie. Fekkoon na Gambie niveau bu suufi si wàllu laadum, waaye tey moo ko yokk yokk bi nga xam ne ëpp na quatre fois ba cinq fois li nga xam ne fu mu ko fekkoon. Bu ñu xewlee suñ foire bi ba léegi, dañu di see dugal loxoom, te def na si lu nga xam ne alalaam ak lépp la si def. Buñ demee, lépp luy waaru barrière te moom moo ñu ko taxaw, lépp luy waaru machine buñ soxla moo ñu ko taxaw.
Macha Allah.
On a jury national yi nga xam ne ñooy jury Sénégal yi, tey moo ñu taxaw ba ñoo ñu mun fee ñëw.
Macha Allah.
Te yàgg na ko def, bii du gulet. Understand nga, invité bu mu ñu njëkk a invité moo njëkkoon a réussi ñun. Mu nekk 2 at ak genn wàll si gannaaw.
Boobu, waaw.
Suñ mbokk yi xewle fi fii muy suñ beneen naataango association ñu ko ooyee Gampras, mu ñëw def fi lu réussi.
Macha Allah, macha Allah.
Ñun tam même chose, démb rek laa jógee wax ak moom. Kon kooku dañ koy sant di ko gërëm, moo tax ñu jagleel ko mâle catégorie gi. Ñu tofale si ku ñëw Zamper Mendy.
Ku ne élevage laadum ne Jean Pierre Mendy, borom Birima, borom Bosco. Sooy compter, soo koy lim, doo ko mën a jeexal. Te suñ yaay ju baax jooju ñu laaw, moom moo ko teg loxo. Ay siiseem bëri fii si Gambie lool. Dem nañ ba tuddee ko fi bergerie ngir delloo ko njukkal. Su soobee Yàlla, bokk na si bergerie yi nga xam ne war nga faa dem.
Incha Allah.
Waaw, incha Allah rabbi. Moo tax moom tamit ñu jël ko tuddee ko mâle espoir. Ñu teg si jeune mâle, ñu tuddee ko ku ñëw Alaaji Gaajo. Nekk koo xam ne dafa bañ ba tuddee boppam daali réew mi. Lépp lu réew mi xewle, mi ne man nangu naa nekk dàll bi. Waaw, dàll laa gën a suufee si nit, mooy gën a dékku coono.
Macha Allah.
Moo tax ñu ne nañ ko delloo njukkal, yarkat la, suñu xarit la, suñu lépp la. Turi Samba Gueye Association booy dégg nii, moom si làmmiñam la jógee.
Ah, ok, Samba
Wax dëgg Yàlla, ñu delloo ko loolu, tuddee ko seen mâle. Léegi si wàllu femelle yi, suñ ancien ministère bu ñu ko soppee yàggut, presque 10 semaines si gannaaw la nekkoon jigéen koo xam ne moom tam ko béy waaraam la, moo nekkoon ministère agriculture. Gambie amut ministère de élevage, muy la Ministry of Livestock, amun ko. Si agriculture lañ boole. Moom moo fa nekkoon, ñu cëral ko ko, tuddee ko ko. Wax dëgg Yàlla, moo tax am na waar bu bum si béy si diir bu mu fa nekkee. Moom lañ tuddee femelle adulte. Ñu jël espoir, tuddee ko ku ñuy wax moom Mami Seen Ndiaye. Man la doon woon benn magasin fële si boori kër ga.
Waaw.
Magasin boobu, ndaw soosu NMA moo ñu boole woon ak moom. Mu nekk moom tam tante si ñun, nekk suñu yaay, jàpp si liggéey bi lool. Tey ku ne xar ne ripaas, ku ne xar ne dunda. Te moom tey moo asi bitik bi nga xam ne lu ëpp 85%, 85% yarkati Gambie yi fa la ñuy jëndee lu ñuy xontee seen xar yi.
Macha Allah.
Kon ñu ne gannaaw bokk na si liggéey bi, rafet na ñu delloo ko ne, te moom tamit yarkat la. Bi ko day def poulailler, te am na si 20 ans, 20 at mu ngi koy def. Kon kooku tam da ngay xam ne yarkat la, éleveur la. Ñu jël lu ñoo ooyee añal, muy tënga yi, ñu tuddee ko suñ benn, suñ xarit, ona jabaram, ki nga xam ne mi nga yëngatu si élevage, muy Hélène Balde Sakho. Nekk koo xam ne xale la, mi ngi sëy, jigéen la, waaye jël élevage, bugg ko si xolam, fonk ko, dem Tëngéej fanaan fa 12 fan ngir dem exposé. Kon kooku Waaw, bu Bamba Sakho.
Bu Bamba Sakho. Ah, macha Allah.
Waaw, moom lañ jël jagleel ko tënga, jox ko ko. Ñii daal si gàttal ñoom lañ jot a tuddee mbir mi. Waaye nag di wax ne foire bi ñëpp a si jàppa. Yaa doon laaj ki suñ diggante yeneen suñ naataango yi. Samba Gueye Association nu mooy doxee mooy lépp lu am daf koy xaaj ci digga. Teranga bu ñëw rek, Samba Gueye Association du koy jël moom kenn.
D'accord.
Ba si noo ñëwee nii, juróom benn bergerie, six bergerie leen tànn. Waaye si six gétto yooyu, trois mooy Samba Gueye, yeneen trois yi dañ ko génnee si biti.
Ok.
Waaw, because of ñun suñu xewlee ñëpp a see jàppa.
Macha Allah.
Waaw, moo tax ñu ne kon nit ki ku la yëg foog nga yëg ko, te Olof dafa ne ku la yëg ku ko la sonal.
Ok.
Moo tax da ngay xool ne loolu ñu ngi koy rafetlu lool suñu diggante. Wax dëgg Yàlla, lu rafet a fi nekk.
Macha Allah.
Waaw, te wax dëgg Yàlla, soo seetee tey ñu bëri nekkoon si association bi waaye jënd neen. Ñu bëri nekkoon si association bi waaye mun naa ne rapport bu ñu am ak njiiti association yi sax moo ëpp sax ñeena si membre yi. Kon loolu dafa wane ne ñëpp benn leen. Bi ko ñun ñëpp duñ mën a bokk ona jumaa ju ñoo jullee.
Waaw.
Waaye jubluwaay bi penku la, ñun ñëpp benn penku la ñoo jublu te éene bi benn la.
Muy élevage.
Waaw, waaw. Di sant ak ona ngirmande, waaw, di suñ benn kilifa nekk way jur si ñun, ñu ko ooyee Babacar Ndiaye. Ga sénégalais la, waaye diggante Gambie ak Sénégal la toog. Lu mooy toog Gambie moo ëpp seen Sénégal. Nekk koo xam ne kuy taxawu nit ñi la si wàllu jeunes yi, mi ngi si sport bi, mi ngi si élevage bi, mi ngi si yarkat yëpp. Association bi toog nañ waxtaan, jàpp ko muy seen papa. Mu doon lu rëy si ñun. Bi ko mbir mi dafa am ñi nga xam ne tey liggéey bu ñoo def, foog nga cëral leen, delloo leen yenn njukkal yi. Te Olof dafa ne ku am kuddu doo lakka. Kilifa soo ko amee rek doo sonna. Moo tax kon ñu ngi ko sant moom tam di wax ne cëral nañ ko cëral bu am doole. Te incha Allah rabbi, na am journée bi nga xam ne nañ jël drapeau bu takkal ko ko.
Incha Allah.
Wan ñëpp ne kii mooy papa association bi, ñu koy Babacar Ndiaye. Ñu ngi ko sant di ko gërëm, di sant Sénégal yëpp nag.
Incha Allah.
Suñ limee rek nañ juum. Ñëpp a si jàppa. Sénégal tout, ñëpp a si jàppa.
Mu ne kontaan na grand. Kon xam naa ni tey foofu lañ koy tënk, di waaj nag jëm le 7 ak le 12, muy fii ci Independence Stadium. War a dem nag xooli gars yi seen bergerie, xool xar yi, may tuuti gars yi. Tey rek xanaa nga jox gars yi rek contact yi nga xam ne bëgg nañ am information ci Samba Gueye Station, fan lañ mën a jokkoo.
Waaw, ku soxla numéro yi rek, lu mel ni 787 0250, 787 0250. Ku si jokkoo rek, moom lañ jël teg, jël mbiri boppi organiser foire bi yëpp, si moom lañ ko teg, muy secrétaire général bu Samba Gueye Association di Babacar Dieng.
Ok.
Man tamit ku ma jaar si sama numéro di nga ma jot, muy 78 21 613, 78 21 613. Ku tapé ñaari nombo yooyu daal, incha Allah rabbi, am na yeneen numéro yi nga xam ne ñu ngi si table bi.
Waaw.
Ku xool affaire yi rek di nga ko gis, mu nekk suñ flyer bi, incha Allah rabbi. Loolu ku ñu si jokkoo rek di nga ñu gis. Waaye wax dëgg Yàlla, ñun laa sant, ñun laa gërëm, di sant sa caméraman bu baax bi muy Ousseynou.
Ousseynou.
Moom tam di def liggéey bu rafet a rafet a rafet. Waaw, di wax na ngeen préparé nag.
Incha Allah, incha Allah. Non, fii
Dafa mel ni suma gaayen leen fi amal dara ne tey dafa mel ni ab xaw ma tëngal, xaw ma espoir leen bu ko takkal.
Ah waaw, waaw, mais baax na. En tout cas daal maa ngi xool rek, man damay bàyyi bay ñibbi nag, wax la ko nànk, du ma ko wax ci kaw quoi. Mais kontaan na. Kon mbokk Samagal TV, gis nga rek ñu dem di waaj di foire bi, di wax képp kuy éleveur Sénégal nga ñëw teew ci foire bi, Def visite, nga xam ni Sénégal ak Gambie soriwul. Man temps bu gàtt laa ko daw. Mu nekk loo xam ni peut-être turu dëkk yi kii rek, mais voyage bu gàtt la. Ñëpp war nañu ko mën a ñëw fekke ko, teewe ko, macha Allah. Mu nekk daal lu ma kontaan man, ndax képp kuy yëngu ci wàllu sàmm daal, man damay bëgg ci yow, parce que damaa bëgg sàmm man. Voilà, kon ñu ngi def rendez-vous nit ñi du 7 au 12 juin fii ci Independence Stadium, fii ci Bakau. Tettal bi nag yomb na, dégg naa foo ne stadium Bakau, gars yi indi la. Kon taximan boo ko wax wala kii moo indi la. Kon daal waa Gambie yéen ñëpp ñëw leen, ngeen xam lan mooy càmm. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant.